Te oto caché yooyu. Man jàpp naa ne el ba mu ko yëkkatee début ba, est-ce que Bas d'accord ci woon ak moom? Waaye lu tax mbir mi taxaw nii? Est-ce que Bas rocceeku ci? Xam nga Bas nag rocceeku la nga gën a mën ci lépp. Xam nga Bas moom.
Yaakaaruma ñu jotati oto.
Waaw, oto moom gëwuma ne ci ji jamono jotati.
Yaakaaruma ko.
Xaaral ma wax la nag li ma xalaat, Momar dagal li may wax nii à part ci el. Xam nga el mii bokk naa si ñi njëkk a teel a découvrir son visage. Man el musuma inspiré, el matt mu tooy mii musuma inspiré confiance. Damaa yàgg, ndax moom dafa yàgg politique. Man daf ma intéressé ba nga xam ne damaa teel a enquête ci moom.
Tout à fait.
Ndax boo xoolee au plus fort de la crise, bañ nekkee ci opposition bi, moom dafa yàgg jël yoonu boppam. Bu waa Pastef doon xas kilifa diine yi, moom la lendemain dina fexe ba dem sukk ci benn kër kilifa diine. Moom el mii ba pare, boo xoolee bu baax, xam ne el moo gën a ñor, gën a yeewu ñaari ku yee na da leen a yàgg ci politique.
Le député, c'est un député de Tambacounda.
Voilà, député bi de Tamba la bokk.
Waaw.
Léegi moom mii el ba tey ci el laay ñëw. El mii moo ëpp pexe, gën a dangereux, gën a doy waar ñaari kuy Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Ñoom ñaar ñooñu, el moo leen ëpp pexe, gën leen a danse, gën leen a salte mind de loin, gën leen a capable.
Waaw, dafa yàgg politique.
Te dafa yàgg politique. Mu xam ne nu ñuy cuwee fii di caafee. Te moom bu ñu naan Pastef ma ay manipulateur la fa ne. Moom gëm naa ne bu jëlul pay mi nga ma nga ca dossier. Te lépp nag sourire la koy boole ak layam layami ak jaay yaru. Fu ñu nee Pastef dañoo réew, moom dina fexe ba jaay fa yaru. Man dama yàgg découvrir ne man El musuma, El Malick moom musuma kaa wóolu. Ba mu gis nga ba mu téye mita ba, yaa ngi fàttaliku mita ba naan mita.
Mita.
Layam layam yi na pexe na ba jox ko mita. Mita Adama Addis Fall.
Balèze.
Gouvernement bi. Mita gën a garaaw premier ministre.
Loolu moo gën a garaaw sax président assemblée nationale.
Fuuf du benn. Mita, Abdoulaye Wade kan la ko dénkoon doom ja? Ci lañ doon Karim Wade, ministre du ciel, de la terre et de la mer. Macky Sall ñëw jox ko Mansour.
Mansour.
Koo wóolu nga koy jox. Moom mii ba mu ñëwee, lijjanti na, layam layami na ba jox ko mita. Xoola ba mu yore mita, ki yor mita léegi yaa ngi ko ba jéem fu mu toj.
Waaw, dégg ko fenn kay.
Alors que mita ba ko El Malick yoree, Presque da nga naan mita mi moo gën a garaaw premier ministre.
Daa doon yëngu.
Lu xew màggal Tuuba wax kii ak yii, def na fa ay yëf. Toog ci dafa yàgg bëgg ba pare moom Ousmane Sonko la teg défense. Moom ni Ousmane téye communication bu fàtte moo yoroon seen communication.
Waaw, moo nekkoon directeur de la communication.
Ni Ousmane Sonko di communiquer.
Doon bracelet.
Voilà, moom moo man ma nee na ba takk bracelet. Te fexe woon na tam ba bracelet mu laan ko fashion. Ñoo toog takk takk kii naan. Kii dañ ma sax tere mënu ma dem déplacer jam ñaajo di victimiser wu. Ku doy waar la koo xam lépp ci sourire ak dof dof la ko teg. Ku garaaw a ngi. Pastef ba mu daj moo fa gën a garaaw. Léegi layam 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 yi na ba nekk le troisième larron, te boo ko fekk chaque fois lay nekk le troisième larron. Fexe na ba nekk le troisième larron. Gouvernement bi fexe na ba nekk troisième larron. Nekk mitaar ba mu téye mitaar bi fexe na ba exister. Assemblée nationale bi.
Deuxième personnel.
Nekk deuxième na toog. Assemblée nationale bi moom nekkul woon choix wu kenn si ñaar ñee.
Déedéet, naru la.
Ñaari kuy yee, kenn ku ne amoon nga sa Waa, xaaral.
Dafa démissionné woon sax, bul fàtte. Ki koy remplacer ñëw toog.
Merci, parce que mita ba Non seulement moo ëppoon doole, waaye wax naa la ne kii ñàkkul maam ku ko déy ne ko ñaari kuy yee bu nu échoué, yow yaa toog troisième larron.
Moo ëppoon doole.
Kon poste assemblée nationale intéressé wu ko woon. Ndax boo nekkee président assemblée nationale, boo remplacé président ba munoo yow.
Doo bokk.
Doo bokk.
Tu n'es pas tu n'es Waaw.
Est-ce que yaa ngi may dégg? Moo tax bëggul woon bokk. Daa bëggoon a nekk ci gouvernement bi, nekk mita, continuer di dérouler.
Ñee di reyante.
Ñee di reyante, moom bu nu paree mu for objet ba. Léegi nag ci for objet boobu, reyante yi, reyante yi, ñaari kuy yee ba assemblée ñëwee, kuy bu nekk positionné. Kee Usu bëgg a roof Ayib, kee bëgg a roof Amadou Ba.
Ayib. Amadou, dëgg la.
Xam nga Usu moom sawaru ci Amadou Ba.
Déedéet.
Bas tamit sawaru ci Ayib. Opportunément ñu fexe trouver consensus ci kii.
Xëcc ko mu dellusiwaat.
Xëcc ko mu dellusiwaat. Ba mu dellusiwaat, xam nga el mi nee naa el moo gën a moo ëpp xel ñaar ñee. Ba mu dellusiwaatee, fexe na ba sécuriser fu mu toog.
Waaw waaw.
Parce que li tax mu toog mooy dafa fàttaliku ne à tout moment mun naan tëpp ci gouvernement bi. Te fii boo fa toogee 5 at, kenn mënul la dara.
Dëgg la.
Mu ni kon naa ñëw toog, te fii mu toog nii.
Waaw waaw.
Xoolal la ñu wax ca fonds politique, fonds spéciaux yi.
Yaa la wax loolu.
Xoolal train de vie, te xam nga moom ku bëgg àddina la, ku bëgg bakkan bi la. Xoolal El Malick la muy tourné. La muy wayaase. La muy tëgg, la muy raas, la muy mbaxtiis.
Ak li muy recevoir audience.
La muy recevoir audience lépp di ko filmer. Di construire
son image.
Son image politique. Te lu xew ci réew ñu tudd ko.
Waaw waaw.
Tudd nañ ko ba tudd ko si ay télé, xamuñu wóor na, xamuñu dëgg, xamuñu dëgg, waaye télé see tudd nañ ko ci.
Waaw, tudd nañ ko ci, waaw.
Lu xew ci réew mi rek turóom a nga ca. Léegi nag yooyu ba mu amee lépp mi ngi nekk ci ron bi. Di màtt fii ñaari kuy yi moom dafa mel ni kuy ruube. Màtt fii kii fee, màtt fii kii fële. Léegi ba ñaari kuy yee demee ba yeewu na ba xam ne el mii très dangereux. Fi mu nii barastiku ko. Fël ko de, ndax ku amul wéeruwaay ba max la day yomb. Fi mu nii benn wéeruwaay bu wóor la amoon. Mooy Bas. Bas daa mel ni ko rasu. Xam nga Bas rasu na fi mu nii.
Ah, Bas de.
Sonko mais moom Waaw, Sonko tamit découvrir na kuy El Malick mii.
mi ngi ci boppam.
Sonko découvrir na kuy El Malick, te xam nga Makarama mi fexe na ba waxaale ne.
Kaba Jakite.
Waa Kaba Jakite fexe na ba wax ne ci biir wax ji am na fu mu waxee ci journal bi waxee ne El mi daa bëgg nekk président. Ñun loolu yàgg nañ koo xam.
Yàgg nañ ko wax de, wax nañ ko fii sax.
Wax nañ ko fii ci télé bi ne El mii daa bëgg ñaar ñi lu ñu liggéey ba pare moom mu faroon.
Mu far ko.
Mu far ko. Ñoo toog da layam layam yi ak kanamam googu. Léegi nag fi mu ne lu tax ma ni la El a ngi doog a am problème. Gis nga début d'année bii, Makarama mais moo nar a nekk Jakite.
Jakite.
Man naa fexe ba yàq turu jàmbur. Jakite mais moo fi nar a am buzz.
Mën na nekk vedette.
Mooy vedette ba, ndax Jakite mi lii dakaa togg ba mu ñor xomb.
Il a jeté de.
Te xoole fi mu ko génn ak ni mu génne ak kañ la génn. Togg na ko ba mu ñor xomb génn. Fi ñu toll nii el mi moo teggi natt. Ndax xam nga wax nga contexte ne dafa tombé ak usu mi mel ni ko def tournée tàggatoo.
Waaw, tournée tàggatoo.
Waaw, usu moom dans sa tête moom il est ex premier ministre. Te xam nga ba mu toogee fii nee na fi assemblée laay dellu. Waaye xam nga dellu assemblée bi wax ji yomb na.
Waaw, jëf bi.
Jëf bay jafe. Waaye ak lu mën a xew, dans tous les cas, ba ñu defar seen règlement intérieur ba ñu proposer ramener le mandat de elle à un an.
Ça a été rejeté.
Ça a été rejeté, ndax boobu xam naa amoon conseil, ñorul woon. Mais léegi la ñor, ndax lu tax mu ñor léegi mooy.